Fa afdalu mabuusin, gën ci kuy yónni, min Allahi, tukkee ci Yàlla, sayyidi, mooy sang sama. Ki gën ci ku Yàlla yónni mooy sama sang, muy kan? Muhammadu, Muhammad, Abdullahi, kay jaami Yàlla. Min juudihi, tukkee na ci tabeem, alxusna, aljanna. Seydi moom dafa wax ne wa inna min juudika dunya wa darataha wa min ulumika ilmu lawxi wal qalami. Waaw, bu fekkee ne ci tabeeg yonent bi la àddina ak alaxira, aljanna du ci alaxira la bokk, wala aljanna du ci alaxira la bokk, ndax feeñ waaye alaxira la. Moo tax bàyyi ne yonentu aljanna sax ci sama ñi la bokk. Min juudihi alxusna. Xusna kat ëpp na aljanna sax. Xusna mooy ndollal gi waa aljanna am. Lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada. Foofu xusna googu aljanna la. Ñooñu nag ñooy am ziyaada. Jaam yi buñ duggee aljanna ci la ñuy am ziyaada. Ziyaada googu nag mooy janoog jëm Yàlla ji. Bàyyi ne yonentu aljanna ci seen sama yi la bokk. Abul basharil mifdaalu, mifdaalu. Abul bashari, bàyyi mbindeef yi mooy kan? Mooy Adama. Al mifdaalu, kay aji gën, kay gënaakoon. Mifdaal siixatu mubaalaga min al faadil. Faadil mooy ku baax, ku gën. Mifdaal mooy ku gën a gën. Aadamu, Adam, taxtahu, mu ngi ci ronam. Aadamu la wax ne mooy ki gën. Gën lan? Ndax doomi Aadama yi ñoo gën ci li Yàlla amal. Moo tax mu melal seen baay ci Aadama ne mooy ki gën. Taxtahu, mu ngi ci ron yonentu nag. Aadama moomu ci ron yonentu bi rek la ne. Bi awlaadihi, ànd ak i doomam, turan mboole seen, yeluuzu danay wéeru bii ci moom xiina nag jamono. Te bu yawmal qiyaamati, Aadama ci boppam dana bokk ci ñi daw yaakaar shafaatu yonent bi, ndax bañ ko waxee ramm, mu ne man manuma ramm, ndax Yàlla aayoon na ma lekk garab gi, lekkoon naa ko. Bañ ñëwee ne Moussa, Moussa ne man kat reyoon naa nit, xaw ma lu ma Yàlla di àtte. Bañ ne Ibrahima, mu ne Ibrahima, mu ne man waxoon naa loo xam ne amut. Te fekk lu mu wax maanaam xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabina. Ba muy dem ci Misra, ñu ne buur bi boo àndee ak jigéen, buñ ne sa jabar la, jigéen ju rafet, buñ ne sa jabar la mu nangu ko, buñ ne sa mbokk la du ko nangu. Xam nga loolu mooy beew. Ibrahima ànd ak Saarata, ñi laaj ko mu ne sama mbokk la. Loolu ci zaahir dafa mel ni du dëgg. Fekk li mu bëgg a wax mooy ne mbokkam la ci imaan. Waaye li nga xam ne bu ko keneen defee muy tagg ci moom, yonent yi buñ ko defee muy ñaawteef ci ñoom. Ñu ne Isa, Isa mu ne man manuma ko, manuma ramm, man su man samay nit jaamu woon nañ ma, xaw ma lu ma Yàlla di teg ci loolu. Ñëpp daw jëmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ana laha. Moo tax bàyyi ne Adama sax dana wéeru ci moom ànd ak i doomam yépp. Jamono ngi ñëw loolu xam. Fa kullu nabiyyin, bépp yonent, xaala wax na nafsi nafsi rek. Yonent yépp nafsi nafsi rek lañ doon wax. Waaw, koo yow rek mu ne la man kay sama bopp rek, man naa fexe ba mucc, waaye fu mu ne nii mënumaa res kenn. Soo dépassé it ba may boole kenn. Yonent nag lu muy wax? Wa ummati, yaqulu Rasulullah. Wa kullu nabiyyin qaala nafsi, wax ju jeex la. Waaye boo foogee ne wa kullu nabiyyin qaala nafsi wa ummati, fekk wa ummati nga foog ne dañ ko laaf ci nafsi, doo mën a firi bayti bi boobu mukk, fi ba suba doo ko firi. Wa kullu nabiyyin qaala nafsi, yonent bu nekk wax na ne sama bopp rek, wax ji jeex. Wa ummati, sama xeet, yaqulu lay wax Rasulullah, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Yonent yëpp dañuy wax naan sama bopp, yonent bu Yàlla Muhammad ne sama xeet wi, ñooñu xam nga bokkuñ daraja. Koo xam ne moom na fexe ba mucc lay wax, kooku ne sama xeet wi yëpp nañ mucc. Yàlla li may yonent bi bëri na lool. Koo xam ne Yàlla daf na ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, sa borom dana la jox ba nga gërëm. Ah, loolu tax ahlul bayt yi ñoom dañoo wax ne boobu aaya mu ëpp yaakaar ci alquran, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Am ñoo xam dañ jàpp ne inna laa yaxfiru zunuba jami'an, Yàlla dana baale bàkkaar yëpp, ñu ne moo gën a mu ëpp yaakaar. Ahlul bayt ne déedéet, Yàlla dana la jox ba nga gërëm. Li mu wax yonent bi moo ëpp yaakaar, ndax yonent bi du gërëm fekk am na ku ñu war a mbugal ci xeetam. Wàllu bu ñuy wax Xalaaj bu Mansuur al Xalaaj, nga xam ne moo waxoon ne maa fi jubbati ilallah, ne sama jubba bi sama mbalaan mi Yàlla rek a ci nekk. Gaa yi àtte ko rey, xam nga lu ko indi loolu? Dafa doon toog rek di wax ne ah, yonent bi daal mayem yi moo ëpp itteem. Parce que bu fekkee ne Yàlla wax na ko ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa, sa borom dana la jox ba nga gërëm, am ku nar a dugg safara ci xeetam bi, boobaa dafa mel ni li ko Yàlla may moo ëpp itteem yi. Baat boobu rek la wax, baat boobu rek la wax. Ñi natt ko ba mu waxee baat boo xam ne nii aarifin billahi danañ ci àgg wax ko, ñi àtte ko rey ko ci digg Bagdad. Te gannaaw loolu Ibnu Arabi al-Xaatimi ne gis na ci Mashhad yonent yëpp ñi daje pour ramm Xalaaj ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi Xalaaj waxee loolu, yonent yëpp daje pour ramm Xalaaj ci yonent bi, yonent bi nangu, waaye ci charte Xalaaj danañ ko da natt boobu dana ko jot ci dëgg, fekk dëgg la waxoon, ñi rey ko ci dëgg. De boo Yazid al-Bustaami waxoon dafa toog ne anal xaq, man maay dëgg, man maay Yàlla. Wax ju rëy la di wax ji rëy ci taalibe yi. Mu xiri nag, ñu ne ko ah sëriñ wax nga fi lu garaaw. Mu ne lu ma waxoon? Ñu ne ko yow da ngaa toog ba ci kanam nga wax ne maay Yàlla. Abu Yazid ne teewoon ngeen maa rey, bu ngeen ma reyoon ma dee ci dëgg, ma shahid, ndax ci dëgg lañ ma rey. Yéen tim ngeen jihaad, ndax ci dëgg ngeen ma rey. Ndax ñoom buñ ko reyoon ci jaasi shariatu lañ ko rey, te moom bu deewoon mu ngi dee ci xaqiqatu, boobaa dafa shahid. Loolu tax waxi nit Yàlla yi duhul lu ñuy foyee. Bu ci nit xaa àggee ci xaal nag ba wax, boobaa yow waxoo di li waxloo garab, waxloo safara, muy wax Moussa innani ana Allah. Moussa di yonente bi Yàlla, dégg safara di wax ne maay Yàlla, Yàlla di nettali xaat loolu ci alquran. Nga ubbi alquran jàng Taaha gis ko, jàng Qasas gis ko, ba léegi mu nekk ci alquran. Te Yàlla ba ma waxee loolu waxul ne safara si waxul dëgg. Kon kay bu ni ko nit waxee nañ seet ndax est-ce que li ko waxloo woon safara si waxloo ko moom, boobaa kon moom du ci dara. Yàlla moom moomi jaamam, moom ay yëfam, lu ko neex mu jël soppandikoo lu ko neex ci li ko neex. Te noonu rek lay def sax, lépp lu mu bugg a saxal rek dafay jël ci jumtuwaayam yi jëfandikoo ko pour saxal jumtuwaay, pour saxal mbir moomu. Bu buggee wax, xam nga ne Yàlla waxam azali la, waaye ba mu bëggee wax alquran jëfandikoo na Jibril, mu wax Jibril, Jibril wax yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad wax ko nit ñi. Moo lay doxloo, waaye bu la buggee doxloo il faut mu jëfandikoo sa tànk yi ngay dox dem. Moo lay lekkloo, waaye lim lay lekkloo il faut mu jël yàpp wala ganaar, wala mu jël ceeb wala couscous wala lu mën a jël rek lekkloo la, te moom mooy lekkloo, mooy feebarloo, mooy saafara. Waaye boo feebaree il faut mu am yum la saafara. Wa iza maritu fa huwa yashfini. Yim lay saafara nag il faut mu jël lenn boole ko ci, mën naa def yëfam.
Jël sa tabia feebar bi am fu mu jaarale matière yi ci sa biir bi, ñu xeexante ba xeex feebar bi, xeex bi génn fi. Waaye mën na laa booleeg aspirine, mën na laa booleeg rat, mën na laa booleeg ngeeraan, mën na laa booleeg loodo, te Yàlla mooy saafara, mooy faj. Bu fekkee nag noonu la mbir yëpp noonu la ci defee, moom mooy amoo ay yoo xam mooy soppandiku ci yëfam ci ni ko wa ummati yaqulu Rasulullah, yonent yëpp nafsi la ñuy wax, moom mu naan sama xeet bi akrim bihi ayna, bi xam ma la noo aynan, akrim amul ku gën a tedd bii ci moom aynan ci jëm. Fa barhaamu Abdullahi fil xiqwi laa idun, fa barhaamu Abdullahi kay jaamu Yàlla, laa idun aji xaju la bi xiqwihi ci geñoog yonentu, ci ndigg ak yonentu moom ci la aju, maanaam foto mu ci kenn pour mucc. Fala yaxtashi ragalul nag naaba nag sell bëñ buy màttaate muy mellal bépp ngànnaay rek bu nit mën a jamee nit ragalu ko. Wa kaydan ragalut pexe wala xëy nan du caageen dee. Bàyyi ne man ci yonentu laa wéeru, moo tax ragaluma pexe, ragaluma ngànnaay, ragaluma dee. Xam na lim wéeru lan la. Yazidul amaani muzakaftu bi baabihi ruudu aduwin iz araahu xasira wa hal yaxshayan yuuxun lada kabidi sama nubaaxan li magluli lkilaabi darira la bàyyi ne man sama bu noon yi di xiiru di ma jéem a tëgg, te maa ngi sax ci buntu yonantu, te moom ci buntu yonantu la sax dappet, loolu daf may dolli kóllëre, ndax xam naa ne seen tëkk yi du mujj fenn. Mu ne ndax biddiw yi wax bi nekk ci kaw asamaan si mën naa ragal xaj buñ dox bu gumba nekk ci kaw suuf si di baw biddiw boobu ne daf koy lor. Yonentu gën a sori biddiw boobu. Ara annani Abdul maliki xaqiqatan, ara dana ma gis annani naka man Abdul maliki jaamam Yàlla la xaqiqatan ci dëgg-dëgg. Loolu nag am na luñ ci mën a wax ay du fii. Fala xazza déet cër lil axyaari ñeexal leneen fil qalbi ci xol bi, maanaam fii qalbi keneen ku ma yonentu mu ne amul cër ci sama xol bi. Lu tax? Laa shayna, bu la neexee boo ko defee benn baat nga ne laa shayna, jeex nañ. Ku jeex ci yonentu leneen amul soxla ci xolam bi. Laa xazza lil axyaari wa laa shayna aydan fil axyaari. Loolu tey ba maanaam mën naa ñëw laa shayna, benn ñaawteef nekkul ci zeyn rek moo fi nekk, seen di dute te xaynu ak xayru, dégg nga yépp fii xaqil aarifina sheynun la, al xaynu wal xayru sheynun fii xaqil aarifina. Wa zalika may googu rëy na di mooy la bu ci yéemu nag mayuma ko suma bopp. Fadlullahi ngëneelu Yàlla la. Wax ji ma koy wax tim waxuma ko pour puukare, xaddastu waxtaanee naa ko shakiran ngir sant Yàlla, amma bi ni'mati rabbika wa faxran bi xaqin ak puukareewu ci dëgg. Puukareewu ngir nafs moo bon, waaye puukareewu ngir dëgg. Yonentu gis na kuy dox misyatul xuyala, waaye fekk ñi ngi ci xarb, mu ne doxin bii lu Yàlla bañ la lu may ci jotaay bu mel taxawaay bu mel ni taxawaay bii pour yëkkati dëgg suufel neen. Ne dox bii dox bu Yàlla sib la lu may ci mawqif bu mel ni mawqif bii nga xam ne almuminuuna yuwaajihuuna alkuffar. Ida macha mishat alxuyala la takabburan wala faxran, innama faxran bilxaqi wa faxran bi xaqin. Bàyyi ne Li may wax noonu dama koo wax ngir tudd ngëneeli Yàlla, waaye ak puukarewoo dëgg. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi dalika fal yafraxu huwa xayrun mimma yajmaun. Yàlla wax loolu, na ngeen sigrewoo kontaanee ngëneeli Yàlla ak yërmande Yàlla. Loolu rek la def. Laa bi soxdaa, duun ngir soxdaa de, wala lubnaa, duun ngir lubnaa de, duun ngir bëgg benn jigéen wala ngir bëgg lu aju ci àddina. Ala ahmadin salaatun wa taslimun ala ahmadin wal Ali wa sahbi daiman tunaffi lana alxayna, tunaffi dana dàq lanaa ñeexal ñu alxayna muuraay, alxayna sikk, alxayna xijaab.